Ayca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers AFD tës sa xalaas ma waaru. Tey nag ñu daal di koy dooree ak benn fait boo xamante ne c'est vraiment rare ci mim réew, ndax nag ku ne xam na ne boo déggee ñuy wax violence conjugale, sa xel dafay daal di dem ne que ku góor ki mooy daal di maltraité ku jigéen ki. Waaye cette fois-ci nag rôle yi dafa daal di inverse, lu waral nag mu daal di juutu, maanaam daal cette fois-ci affaire yi dafa wëlbatiku demee boor, ndax nag jigéen ñi lañ daan violenté ci couple yi, mais cette fois-ci violence conjugale bi, waa ji nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu STS, moom nag moom moo daa di porter plainte kii di soxnaam bi wuyoo ci turu MDD. Mu daal di nag soxnaam bi di première femme am da koy daal di violenté, maanaam daal di ko dóor ci ginnaaw bi mu amee accident ba daal di nekk ab handicapé, daal di mujjee nag toog ci fauteuil roulant. Nee na nag depuis bi nga xamee ne Yàlla def na mu daal di toog ci fauteuil roulant bi, kii di soxnaam si da koy jàpp di ko def ay violence physique wala tamit violence psychologique, maanaam daal peut-être di ko wax ay wax yu koy metti wala sax dem ba di yëkkati loxoom di ko daal di dal ci kawam. Nee na nag moom ci boppam dafa daal di muñ ba sonn, ndax nag ay coups ak blessures yi nga xamante ne moom la ko jabar ji di def lu ci bëree bëri nag da daan muñ daa di noppi. Lu waraloon muñ gi nag, parce que nee na da doon bañ rek dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm yi daa di xam ne kat mi ngi daal di dund bi xeetu violence kii di aawom bi di ko ko teg. Nee na nag moom Yàlla dafa def laata mu doon nekk handicapé amoon na ñaari soxna, waaye tamit kii di aawom bi moo bundu xataal ñaareel bi, bundu xataal ñaareel bi ba ñaareel bi daa di jël ay valisam daa di koy abal kër gi daa di dem. Nee na nag depuis bi nga xamee ne ñaareel bi dem na, mu daa di des ak aawo bi ci kër gi. Depuis loor nag wax dëgg fa Yàlla ak paralysie bi mu àndal, nee na aawo bi daal dafa commencé di ko dóor, di ko bundu xataal, yenn saa yi sax di dem ba di yëkkati ay kàddu menace, di ko menacer naan ko soo ma moytuwul dinaa la taal, maanaam comme ni tubaab di wax je vais te brûler vif, maanaam dinaa la taal ngay dund. Nee na nag ginnaaw nag bi nga xamee ne aaw bi commencé na naan dinaa la taal, maanaam ngay dund, ma taal la ba nga jeex, moo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla mi ngi commencé tiit ci li nga xamante ne moo di bakkanam. Ci la nag daa di décider daa di dem porter plainte fële ca tribunal grand instance bu Thiès. Ba mu fa demee nag loolu la daa di wax. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla dafa bëgg lii di dóor yi ak maltraitance yi nga xamante ne moom la ko aawom bi di def daa di dakk. Nee na ci am na ci benn bis sax aaw bi daf ko daa di puus ci kaw escalier yi, ba mu ko puusee daa di ko fay bàyyi, mu daa di am blessure ci bopp bi. Nee na nag mu daa di tëdd, yaram bi yëpp deret ji daa di koy sàng. Waaye nag moom mu daa di accuser ne loolu yëpp nag jabar ji ci boppam mooy responsable bi, moo ko daa di def. Ginnaaw nag ba ñu dégloo kii di borom kër gi mu daa di wax ci kanamu baar bi ba pare, kii di aawo bi daa di nay jël parole. Moom nag ba mu jëlee parole daa di xamal kii di monsieur le juge ak procureur ya fa nekkoon, daa di ne moom daal jëkkër ji lim koy accuser dara amu ci, moom takkewu ca laalewu ci. Jëkkër ji daal moo jékki-jékki rek daa di koy en ba ko jëkkër ji en nag mooy jëkkër ji daf koo tenir comme responsable, moom moo fexe ba ñaareelam dem, en boobu la ko jëkkër ji en, waaye moom musul jàpp jëkkër ji di ko def xeetu ay violence conjugale. Nee na aussi li ko jëkkër ji accuser ci li nga xamante ni moo di puus ba mu ko puusa ca escalier ya, nee na moom puusu ko. Jour boobu Yàlla dafa def dafa demoon benn ngénte. Nee na nag ba mu jógee ca ngénte la, nee na ca la ñëwee fekk jëkkër ji ci wetu escalier yi, jëkkër ji deret ji daa di koy wër. Nee na nag ba ko deret ji wëree, nee na ci la daa di woowee seen benn doom bi nga xamante ne moo ci gën a mag, ñu daa di koy jël yóbbu ko ca l'hôpital ba pour nag ñu daa di koy faj ca faj bu mu gën a gaawee. Waaye moom daal wax dëgg fa Yàlla jëkkër ji musu koo dóor, musu koo def dara. Maanaam jëkkër ji lim koy accuser nii dafa mel ni règlement de compte, loolu la ndaw si daa di wax, règlement de compte conjugal. Nee na jëkkër ji loolu la ko accuser parce que jëkkër ji moom dafa jàpp ne par jalousie looloo tax mu daa di fexe ba ñaareelu jëkkër ji daa di dem. Nee na loolu daal la ko jëkkër ji toppee boobu ba léegi, moo tax lu ne rek jëkkër ji daa di ko koy accuser. Moom nag ginnaaw ba mu waxee loolu, moom ndaw si kii di juge ba daa dina cay àddu, daa di xamle, daa di ne.
Nag wax dëgg fa Yàlla, waa ji su ngeen ko gisee ak ni mu toogee ci fauteuil roulant bi, dema dema dem ba daa di yëkkati kàddu tey di wax wala it daa di porter plainte ci tribunal, ngeen xam ne dafa muñ ba sonn. Après ba mu sonnee, mu daa di oser daa di briser le silence. Maanaam daal juge bi dane jëkkër ji li mu wax sosu ko. Dafa mel ni daal nit koo xamante ne soo seetloo ci kanamam di nga gis ne nit ku subir ay violence la, doon ko dund en silence. Waaye tey nag dafa dem ba sës, looloo waral nag mu daa di génne wax ji, daal di koy indi ba tribunal. Kon donc lépp lu waa ji accusé soxna si rek, juge bi daal di yëkkati kàddu googu daan ne waa ji li mu wax lépp dëgg la. Léegi nag ginnaaw ba juge ba daal di yëkkatee yooyu kàddu nag, ci lañ daan ne ndaw si moom faaw daal ñu daal di koy tëj lu tollook 2 mois de prison avec sursis. Moom mii di ndaw si di aaw bi di wuyoo ci turu MDD. MDD nag wax dëgg fa Yàlla daal di def jëf joo xamante ne mbokku internet yi, ba àdduna sosoo ba tey c'est vraiment très rare. Parfois ñu ne jigéen ñi la ñuy violenté ci violence conjugale, waaye nag tey góor la ñu daal di gis, wax dëgg fa Yàlla, ñu daal di koy jëf jëf ju ni metti. Ba tax na daal kii di monsieur le juge daal di nay joxe, nee na verdict bi incha Allah ñu ngi koy xaarandi le 23 juin 2025. Bu soobee Yàlla ñu xool ndaw si ndax loolu lañ koy daal di tëj wala sax dañ koy amande, ndax nag wax dëgg fa Yàlla li mu def jëkkëram ji du dëgg du yoon, di ko jàpp, di ko torturer, di ko violenté ba mu daal di koy jural ay jafe-jafe. Désormais kii di STS, waaw, moom mi ngi confiné ci fauteuil roulant, resté enfermé ndeysaan ci ko ci viol, ci sëy boo xamante ne moom góor la ba pare, waaye moom la ñuy jàpp di ko violenté ak ay blessures yu visible, parfois sax yu invisible, yoo xamante ne nit ñi duñ ko doon gaaw bàyyi xel. Te nag Olof Njaay nee na mag mu sëgg di jooy moo xam la muy jooy. Su demee tey ba daal di yëkkati ay kàddu ne vraiment jabaram da koy def ay violence ba mu yóbbu ko ca tribunal, loolu mooy wax dëgg fa Yàlla ndaw si sës na ko ca miiru wiso. Ba tax na ndaw si malgré lay li mu lay, ndaw si daal juge ba moom, kii di procureur ba moom daal di nay wax nañ ko daal di tëj 2 weeru kaso avec sursis. Waaye nag le 23 juin le verdict bi di, le 23 juin incha Allah le verdict bi di daanu, ñu xam ndax loolu lañ koy mujjee tëj wala leneen ak leneen. En tout cas mbokku internet yi, lu ma leen ci wax rek mooy c'est vrai, Sénégal bëri na góor ñu ñuy violenté. Certes nag booy wax da nga naan jigéen ñi moo ëpp ñuy subir ay violence conjugale, waaye daf ci am ay góor ñoo xamante ne parfois waa ji doone dafa faible, ndax moom booy xool bi mu amee ñaari tànkam di dox, jabar ji mosu koo def xeetu métit. Mu am ñaareel, jabar ji xëy na fiiraange dugg ko, waa ji Yàlla nattu ko mu accidenté, toog ci fauteuil roulant. Ndax jabar ji da day venger wu lu ko jëkkër ji doon def wala déet? Parce que des fois nga dégg ñu ne jigéen ñi dañuy nekk ci néegu sëy, seen jëkkër yi di leen dund loolu tar. Léegi ñoom suñu gàttee xel, seen jëkkër yi bu ñu tëlee dañuy profité ci tële boobu bëgg a fayu. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla loolu du jëf ju rafet, même bu fekkee ne waa ji ba ñaari tànkam yëpp normalé da ko doon métital, indi na ñaareel peut-être teg ci kawam, te ju jigéen ñëpp ñoo mën a supporter ñaareel. Loolu tamit du benn raison bu war a tax jëkkër ji dem ba Yàlla def mu accidenté, toog ci fauteuil roulant, moom ndaw si mu jàpp jëkkër ji di dóor ak di ko accuser ak di ko napp naan ko dinaa la taal. Yooyu yëpp warul, parce que nit ki sooy ànd ak moom muy neex ngay ànd ak moom, lu mu la mënoon a def yaa ngi ko doon muñ. Kon tey bu demee ba Yàlla nattu ko téye ay tànkam wala ay cëram, yow da ngaa war a taxaw taxawaayu jabar, waaye aussi da ngaa war a taxaw lii di taxawaayu yaay. Ndaw si nag mun na am xelam moo gàtt muy dóor jëkkëram. Te nag Olof Njaay am na lu mu wax, Papa Thione daa di koy woy: ku ñuluk sa jëkkër daa di yàq say doom. Soo jàppee sa jëkkër di ko dóor wala di ko maltraité wala di ko def yenn nii, wax dëgg fa Yàlla ku tiim sa jëkkër di dóor moom, xanaa yow ëllëg ñaanoo Yàlla sa njaboot mën laa daa di taxawu. Parce que nag sëy moom wax dëgg fa Yàlla luñ ci mënti wax mooy sëy jaamu Yàlla la, te sa jëkkër aussi am na benn place boo ko war a teg, nga wekk ko, nga am ñaanam, nga am nga respecté ko, bu ëllëgee Yàlla mun laa fay ngërëmam googu mun laa wàcc ci say njaboot. Waaye nag malheureusement ndeysaan dafa am genre nit yoo xamante ne xamuñu loolu. Ndaw si en tout cas bu dee moo ko def, def na lu ñaaw a ñaaw. Bu dee am na tamit jigéen ñuy def loolu seeni borom kër, ñu xam ne borom kër kenn du ko dóor, même su fekkee ne yaa ko mën waroo koo dóor. Maanaam sëy sax ay xeetu violence moo ci amul yoon, moo xam ku góor moo xam ku jigéen, sëy xeetu violence amu ci. Boo nekkee ak sa borom kër, soit da nga koy muñal yim la doon def ba mu nekkee ci diggu doole, mu dem ba Yàlla nattu ko téye ay tànkam.
Même su fekkee ne yow munoo fàtte loolu moom la doon def, dóor moom amu ca yoon. Fàtte ko rek une bonne fois pour toutes, mais dóor quand même rafetul. Imaginel sa njaboot gi taxaw ngay dóor sa jëkkër wala di ko xas. Même sa njaboot gi buñ la mënul wax dara aussi du leen daa di neex, parce que dañuy xam ne kat suñu yaay mi mi ngi daa di exagérer. En tout cas lu ci mënti nekk quand même, boo nee benn doone bala nga ne ñaar dina yàgg. Góor gu ñuy violenté nii rek la mën a demee: soit nga toog ci fauteuil roulant, soit ndaw si ëpp la doole, wala soit ndaw si jàpp la mystiquement. Parce que am na sama benn copine bu ma mës a nettali ne dafa dëkk ak benn femme boo xam ne femme bi day jàpp jëkkër ji di ko xas, jëkkër ji di jooy di jooy, mais affaire bi mel ni le contraire, jëkkër ji di jooy, femme bi lu ko neex lay def. Femme bi mun na toog benn bis sax, toog ba mu neex ko rek daal di jël gaz bi dem jaay, ne jëkkër ji: "Jaay naa gaz bi, tey duma togg añ." Jëkkër ji bu ñëwee du wax woo na, du wax tooy ne, day dem jëndiwaat beneen gaz indi. Parfois mu jàpp jëkkër ji di ko xas, di ko daggal ay saaga, jëkkër ji toog ci kanamu mbooloom yépp di jooy, jëkkër ji du ko dóor, du ko wax dara, te jëkkër ji ko ëpp doole. Dafa am genre góor ñu mel noonu, peut-être duñ ne dañoo faible, mais dañu nekkul genre nit yuy toroxal jigéen. Waaye jigéen aussi bu la Yàlla mayee jëkkër ju ni mel, wax dëgg fa Yàlla nag jarul ngay manifester wu di ko toroxal. Yenn toroxal yi rafetul, ñu moytu ko bu baax a baax. En tout cas lu ci mel mën na nekk daal, violence conjugale day am comme ku góor, am comme ku jigéen. Ca tribunal ba nag fa ñuy terminer fait bi mooy am na ku ca juge ba la wala procureur ba, am na ku ci yëkkati ay kàddu ne à partir d'aujourd'hui violence conjugale, comme niñ koy ni ñuy puniree ku góor ki bu defee xeetu violence conjugale, ku jigéen ki aussi bu defee xeetu violence conjugale moom it dañ koy daal di punir bu ni mel. Ñu xam ne sëy kenn ku ci ne da ngaa ameel sa moroom ak, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki. Ku góor ki ni muy amelee ku jigéen ki ak, ku jigéen ki aussi noonu la amelee ku góor ki ak. Kon donc kenn ku ne la nga war a def da nga koo war a def. Tey dafa mel ni ku jigéen amul droit ba mu neex ko rek mu jël ay bagage am ro ñu dem. Bu fekkee da ngeen am papier de mariage, ku góor ki bu porter plainte pour abandon de domicile conjugal, yow loolu mun na laa jural complication yow ku jigéen ki. Moo tax sëy dafa am yoon. Sëy la ko takk tasu ko, du question da ngay dugg ba mu neex la nga génn. Bu fekkee da ngeen def papier de mariage, génn bi day tegu ci yoon, dugg bi day tegu ci yoon. Te li may wax rek di ko wax encore, sëyu Sénégal dafa jot ñu teg ko ci ay règles yu normal. Lu tax ma wax ko? Parce que Sénégal dafa metti. Da ngay gis jigéen bu sëy góor pendant 10 ans wala plus de 20 ans, ku jigéen ki divorcé dem ak ay doomam di taxawaalu. Mais pour lan? Kooku ku góor ki waru koo génne kër gi parce que moo ko yokk njaboot gi mu tax. Yooyu yëpp yu ñu war a leeral la ci sëy. Ku jigéen ki tamit am na yoo xamante ne waru koo def ku góor ki, bu ko defee yoon mun na koo daan. Yooyu yëpp dañ koo war a leeral nit ñi ba nit ñi xam ko. Moo tax léegi sax ñu exiger, comment dirais-je, papier de mariage, parce que léegi boo demee ci jàkka yi da ngay gis ku jigéen ki suy marié day joxe carte d'identité am ñu jox ko, maanaam boobu mooy doon certificat wu jàkka bi. Boobu nag la ñuy jël daal di koy yóbbu fa nga xam ne moo di tribunal pour nga daal di am papier de mariage, pour bu ëllëgee papier de mariage boobu dina la mettre en sécurité. Parce que nag àddina dafa gudd tànk te doomu aadama day soppeeku. Bul ne non, sama compagnon bi xam naa ko, nit ku baax la, nit ku jubla, du ma mës a def yi, c'est pas sûr. Àddina moo tëradi te kenn xamul ëllëg fan la yëf yi di la daal di bettee. Ba tax na sëy daal, moo xam ku góor moo xam ku jigéen, vu que léegi dañuy violenter góor ñi ci sëy yi, kon donc kenn ku ne na daal di jël ay matukaayam, ni ko olof di waxee, xoddiku balaa ngaa daal di lakkale. Ay ca mi ngi noonu, mu nekkoon suñu première partie ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Tey moom bii moom tës xalaas maa waaru la ñuy wax, ndax jigéen buy dóor jëkkëram. Waaye nag moom fi mu ko teg mooy parce que jëkkër ji dafa toog ci fauteuil roulant. Mais nag attention, am na ñoo xam ne dara jotu leen, mais seeni jabar dañ leen di daal di def ay xeetu violence ci biir néegu sëy yi. Parfois ñu tuddee leen les faibles, mais Yàlla rek a xam ndax tay na ko wala tay ko. En tout cas jigéen moom sëyam dafa war a rafet te nettali sëyam aussi dafa war a rafet. Dóor sa jëkkër moom way la wudul fay te mun na këpp aussi ci say njaboot. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ca mi ngi noonu, ñu jàll suñu deuxième partie bi tamit. Gis ngeen tey 100% violence conjugale laa daal di indi. Xam nga bu ma njëkk a indi mooy ku góor ki lañ doon dóor ba mu porter plainte, ba mu muñee ba mënatul, dañ naan boolu muñukaay ba fees na, dem na tribunal. Tey ñu indi beneen bi nga xamante ne ndaw kii waa ji moom ci boppam, ndaw si moo tudd FD. FD nag wax dëgg fa Yàlla jëkkëram mi wuyoo ci turu MG. Jëkkër ji daf ko sonal. Ndaw si tamit wax dëgg fa Yàlla moom it dafa muñ a muñ a muñ ba boolu muñukaayam fees. Ba mu muñee ba boolu muñukaayam fees, ci la daal di obligé ndeysaan moom it daal di dem tribunal après 30 ans de mariage. Tës xalaas maa waaru.
Imagineel ku muñ 30 ans, kooku jëloon na décision muñ giiru dundam, parce que 30 ans de mariage, yow déjà am na ñoo xam ne ba lu ñuy dugg ci sëy dañuy am ay vingtaine d'années wala sax plus, nga am ay 20 ans et quelques. Imagineel nga dugg ci mariage am ci 30 ans, nga muñ pendant 30 ans xeetu maltraitance yi nga xamante ne moom la la sa jëkkër di def, mais nga dem ba sës ba yóbbu ko tribunal, ça veut dire que kon waa ji amul xel. Xam nga nit su lay muñal, ngeen sëy 2 ans, 3 ans, mu lay muñal 4 ans ba 10 ans mu lay muñal, war ngaa wàññi sa tempérament. Waaye nag dafa am nit ñoo xamante ne ñoom xamuñu suur naa te yëkkatiwuñu seen loxo. Dafa am ñoo xamante ne bu ñu toogee si ndab tànk wiccaxuñu seen loxo ne leen jóg leen, xamuñu jóg. Waa ji looloo ko dal. Jigéen bu la muñal 30 ans muñal na la. Ndaw si nag ndeysaan moom bi mu porté plainte jëkkër ji ca tribunal ba, la mu daal di wax ca kanamu baar ba, mbokku internet yi, mooy moom depuis ba mu sëyeeg waa ji ba léegi am na 30 ans de mariage, musul dund li nga xamante ne moo di bonheur ci sëy bi. Nee na jëkkër ji xeetu maltraitance, violence, dóor, xas, saaga depuis ba seeni ay doom nekkee xale. Nee na ba doom yi dem ba nekk mag, jëkkër ji dóor, xas, saaga ci kanamu xale yi. Amul lieu. Nee na wutalu ko lieu bu mu koy toroxalee. Nee na da koy fekk ci kanamu ay mbokkam toroxal ko, fekk ko ci kanamu ay doomam toroxal ko, fekk ko ci kanamu ay xaritam toroxal ko. Beneen bi aussi, nee na jëkkër ji li ko warloo ci kër gi yëpp defu ko. Jëkkër ji su ko neexee joxe dépense, bu ko neexee du joxe dépense. Nee na loolu yëpp mu koy muñ pendant 30 ans. Nee na nag ba bi nga xamante ne mooy bu mujj bi, jëkkër ji ñëw fekk ko ci kanamu doomi. Laataa loolu moom ak jëkkër ji tellement que seeni problème dafa bëri, mu ne jëkkër ji nañu daal di def li tubaab di wax séparation de corps, maanaam da ngeen di sëy mais du ngeen bokk lal, du ngeen bokk néeg, kenn ku ne day tëdd tëddam parce que seen diggante neexul. Nee na dem na ba benn moment donné moom ndaw si loolu la daal di décider ak jëkkër ji, parce que jëkkër ji da koo sonal. Nee na bi ko jëkkër ji sonalee, malgré séparation de corps bi, jëkkër ji daal di koy toroxalaat ci kanamu njabootam. Nee na nag ci la décider séparation de corps bi mu gën koo def, mu daal di décider pour génn kër gi. Nee na bi mu décider pour génn kër gi, benn rakku jëkkëram daal di koy héberger. Ndeysaan, nee na rakku jëkkër ji nag moom beau frère la ci moom, mais dafa gis ne ku bëgg sëy la, ku nangoo muñ la, mais jëkkër ji ci boppam moo ko bàyyiwul mu sëy. Nee na beau frère bi ne ko mun ngaa ñëw sama kër, ma daal di la fay jox néeg nga dëkk fa, comme sama mag moom ni la ko Yàlla daal di bindee. Nee na mu daal di jël ay bagage am dem dëkki ca kër beau frère bi. Nee na ba mu dëkkee ca kër beau frère bi, ndekete jëkkër ji loolu daal dina koy metti. Nee na jëkkër ji ñëw fekk ko ba kër beau frère bi ci kanamu mbooloo mi yépp. Nee na jëkkër ji commencé di ko xas, di ko agressé verbalement, naan ko waaw caga nga déjà, yow ak sama rakk bi sax wóoluwuma leen. Maanaam jëkkër ji accusé ko moom ak rakk ji dañuy daal di njaaloo, maanaam dañuy daal di def lu bon ci kanamu habitant bi yépp. Nee na boobu dëkk bi ñëpp a ngi ci biti, parce que daanaka ci buntu kër gi la taxaw di yuuxu di wax ca dëkk bu ñuy wax Looli Sinjaan, foofu la ñu daal di dëkk. Nee na fa la ko jëkkër ji fekk, lu gaaw gaaw dëkk bi yëpp génn nañ. Jëkkër ji naan ko caga nga, yow ak sama rakk ji wóoluwuma leen, xam naa da ngeen a nekkee naka sudul noonu, looloo tax ngeen nekkee foofu ca dëkk, nga dem ñibbili ko këram ngeen di def naka sudul noonu. Nee na nag wax yi bi mu ko naqaree, moom it mu daal di tontu jëkkër ji. Jëkkër ji perte sang-froid wam, commencé nag jàpp ko di ko encore bëgg a toroxal foofu nga xam ne village ñëpp ñu ngi taxaw, ay njabootam ñu ngi taxaw, ñëpp a ngi taxaw, jëkkër ji bugg ko faa dóor. Wax dëgg fa Yàlla nag bi yëf yooyu daal di amee, ndaw si nag ci la daal di muñ, mënatul ko muñ 10 ans de mariage nag li ko jëkkër ji toroxalee ci kanamu dëkk ba, ñëpp génn seetaan. Donc nag dafa jot mu génn daal di setali deram. Ndaw si nag ci la demee daal di porter plainte. Ndeysaan bi mu porter plainte daal di yóbbaale certificat médical boo xamante ne dañ koo defal, mu daal di noppalu lu tolloo ko 10 fan, maanaam ndax tellement que jëkkër ji daal daf ko daal di violenté, xeetu violenté bu doy waar. Ci noonu nag ginnaaw ba ndaw si raconté lii lépp ci kanamu baar bi, kii di jëkkër ji moom dafa daa di weddi ba pare, waaye daa di jéggalu aussi, daan ne wax dëgg fa Yàlla li ndaw si wax ca kër ga yépp loolu dëgg la, waaye tamit lim ko accusé ci frère bi aussi loolu xeetu mer kese la, parce que xam na ne àdduna du yàgg ba frère am bi sekk ak jabaram bi dara, waaye le fait que mu joteeg jabaram ba ñu def séparation de corps, frère am ñëw fat jabaram, loolu daal moo ko xawoon.
Woon a naqari, ndax day mel ni frère bi dafa jox jabar ji dëgg. Waaye malgré jéggalu beeg explication yu dul jeex yépp, te nag jëkkër ji aussi nekk na nit ku ñàkk teggin, ndax moom dem na sax ba daal di ci boole waale chef de village ba. Jëkkër ji boole waale na ko ci kàddu yi sew yi, di ko xasaale, di ko waxaale wax yu ñaaw yi. Léegi nag le fait que mu boole ca chef de village yu dëkk ba tax na mu gën a am ay jafe-jafe. Waa ji dañ ko mujj garde à vue, placé ko sous mandat de dépôt, yóbbu ko ca maison corruption bu Mbuur. Foofu lañ ko daal di tëcc. Procès bi nag xam naa ne dina ñëw ci fan yu néew, incha Allahu rabbi. Loolu daal la jëkkër ji daal di def. Man nag li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy sa frère boo bokkal ndey ak baay, xëy na gis na ne sa jabar ji sëy na ak yow 30 at di la muñal, am ngeen ay doom yu mag, moom mu lay muñal. Gis na ne aussi yow ba léegi nanguwoo bàyyi xeetu dóor ak xeetu violence yi ngay def pour sauver sa mariage. Xëy na sa frère bi looloo tax mu daal di ne na jël sa jabar mu téye ko ci këram ba sa xel delsi. Bu sa xel delsee nga ñëw jël si ndànk sa jabar. Mais le fait que waa ji dem ba kër frère bi naan jabar ji génne waa dëkk ba yépp, dangaa dem sama kër frère parce que yéen ñaar jubu leen, est-ce que sax nekku leen ci yéen ñaar? Vraiment loolu nag moo daal di pousser jabar ji ba jabar ji daal di dem setali deram, parce que des fois am na sew-sew yoo xam ne mun nga koo muñ ci biir kër gi, waaye am na sew-sew yoo xamante ne nag buñ ko indee ca pénc ma, yow tamit am nga obligation pour dem setal sa der. Parce que tey ndaw si ñu bëri dinañ ko reprocher warul woon a yóbbu jëkkëram tribunal ba ñu dem garde à vue ko, ba ñu jàllale ko sax ca maison d'arrêt ba. Loolu di nga gis ñu ne tëjlu na jëkkëram. Mais nag nañ leen waxante dëgg aussi, dëgg la certes neexul, mais imagineel ku la muñal 30 at ba tey munoo changer, parce que nit ki loo am xadar xadar ngay gën a jëm mag, ñu naan ah léegi kat sa waay léegi wekki na, bu njëkk ba dafa wexoon waaye léegi day jëm mag, moo tax léegi bàyyi na lépp ci suuf. Waaye dafa am ñoo xamante ne dañuy gën a màgget di gën a naqari deret. Léegi nag jabar ji xëy na peut-être ba tey ci bëgg a sauver mariage am moo tax mu dem toogi sa kër frère. Ku toog sa kër frère kay ba tey bëgg na nekk ak yow, parce que bu bëggul woon a nekk ak yow day génn foofu wala dem, wala sax mu dem ca dippi ba muy la ndaw sa waxoon rek. Ndaw sa nee na ndeysaan jigéen ak a sonn, da ngay sëy jur fa njaboot ba benn góor soxlaatu la. Ku góor ki nag loolu lay xam, day xam ne yow mii kat boo tasee ca sëy ba màgget nga, benn góor soxlaatu la ak sa njaboot gu bari bi, ban góor mooy jël engagement dugg ci yow? Laa nag mu ne amatul fu mu jëm, di la toroxal, di la toroxal, parce que mère bi amaana looloo tax mënul dem. Instant bi bu demee fan la jëm, ban kër lay dugg ak njabootam? Su demee sonal seen waa kër, seen waa kër amaana duñ ko mën a supporter ak njabootam. Mu obligé ba léegi bëgg a sauver sëyam, mu dem toog ca kër frère jëkkër ji. Jëkkër ji fekk ko fa, woowal ko àddina, woowal ko riir, daa di ne kaay leen nag day farantoog sama rakk. Ndaw si nag am obligation wax dëgg fa Yàlla pour dem setal deram, parce que bu setalul deram aussi dañ naan xëy na li ko jëkkër ji accusé dëgg la, parce que Sénégal dafa metti, bu kenn yëkkatee ay kàddu ba ñëpp teewe ko, ñi la bëgg dañ naan noo amul, jëkkër ji moo sew ji ko, waaye ñi la bañ dañ ciy profité ne non bu amul woon jëkkër ji du ko wax. Looloo tax nag ndaw si daal di mujj obligé porte jëkkër ji plainte ba actuellement nii mu nga ca prison bu Mbuur. Waaye nag ñi nga xamante ne peut-être dinañ ko joxoñ baaraamu tuuma, nañ xam ne ndaw si wax dëgg fa Yàlla muñ na, ku muñal nit 30 at, ndaw si de moo ma mën di ko gérer. Nga dem toog kër frère am, mu ñëw di la accuser que ne da ngay farantoog frère am. Dafa am yoo xamante ne du question ne waroo ko woon a def, mais question yow tamit sauver sa der la, parce que olof dafa am lu mu wax: sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Parce que nit dina toll foo xamante ne nag dafa jot mu daal di setal deram. Xëy na amaana ak tëj bii ñu tëj jëkkër ji, incha Allah rabbi jëkkër ji su ci génnee dina daal di xam ne nag wax dëgg fa Yàlla jabar ji mu am jabar gënu ko, ndax nag ñu ngi xaarandi pour ñu àttewaat ko le 26 juin bii di ñëw, incha Allah ci la ñuy àtte kii di jëkkër ji. Buñ ko àttee peut-être moo xam ndax dañ koy delloo ca prison wala dañ koy libérer, xëy na dina ci daal di tirer leçon, ndax nag olof dani taal bu tëw a tàkk wet bu ne lañ koy walee. Maanaam soo liyee soo ëppee taal mu tëw a tàkk, di nga ëppee gauche, ëppee droite. Jabar ji comme def na lu ne pour jëkkër ji mën a delsi nekk nit, xam ne kii kat jigéen bu ko bëgg sëyal la, mais comme mënul nekk nit ba au delà mu fekk ko ci kanamu village ba yépp di ko accuser ay.
Da ngay njaaloog sama frère. Mu am obligation dem porter ko plainte pour ñi nga xamante ne peut-être nañ ko joxoñ baaraamu tuuma, warul woon a tëju jëkkëram. Looloo tax ndaw si daal di koy def. Gis ngeen li ñuy wax, gaay ñame nañu Yàlla trop, waaye ñame wuñu monsieur le juge. Bi mu demee ba jàkkaarloog monsieur le juge ba, ay jéggalu la fa daal di yëkkati ba pare nag daat ci teg ne mi dafa bëgg monsieur le juge jàppale ko su coow lu yëpp paasee, kii di jabaram bi delsiwaat ca këram, toog sëy sëyam, uuf njabootam. Kon donc respecté wul kenn, waaye ba mu jàkkaarloo ak monsieur le juge, jéggalu na ba di exiger pour à ce que jabar ji delsiwaat ca kër ga, jógee kër frère am bi, ñëw toog sëy sëyam. En tout cas mu nekk loo xamante ne Sénégal doy na waar, sëyu Sénégal metti na. Bu dul jëkkër di belle famille, yaa ma gën a xam façon bu ne dinañ la daal di teg ay métit. Léegi nag xanaa comme ni ndaw si def rek, c'est très rare 30 ans di ko muñ. Ah, wax dëgg fa Yàlla, ndaw si jàmbaar la, waaye moo tax léegi lu ngeen ci gis sëy léegi, salaamaaleykum ca jàkka ja, maaleykum salaam, sëy yi tas na. Parce que nag vraiment da ngay daal di nekk ci sëy, ñu lay def xeetu violence. Dafa am góor ñu gàtt xel, dañ lay def dara, yow nga daal di koy muñ. Ngeen baal ma nag ñi ma ko sañ a wax, nga daal di koy muñ, ñu ne moo kii amul fu mu jëm, moo tax lépp luñ ko def rek dafay daal di toog. Léegi nag bu ko defee mooy waral seen xeetu violence du mës a dakk, du mës a dakk. Te nag wax dëgg fa Yàlla, li may wax rek, sëy dëgg la, muñ mi ngi ci. Soo déggee ñu naan muñ, waxuñu muñ ay dóor de, waxuñu muñ ay saaga de. Sénégal nag dañuy confondre les choses. Sëy bu ñu waxee muñ mooy bu góor ki bu amul lum la jox nga muñal ko, su amul yëre dàll bu mu la jox nga muñal ko. Loolu la ñu wax, nga dawal compréhension ci seen diggante. Waaye kanta muñ ay dóor, muñ ay saaga, wax dëgg fa Yàlla, ku sëy 30 ans ñu lay dóor, mbaa yow mii moom bala ngaa bu la Yàlla mayoon pour nga dund 30 at sax, mbaa di nga ko mënati dóor la ba sa yaram bi tëccu. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag mu nekkoon loo xamante ne lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers. Waaye buñ ci jógee ci loolu rek, ñu daal di indi benn waxtaan boo xamante ne dañ koy daal di def rek benn sous-thème bu daal di am solo, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax pour nag ñi nga xamante ne gis ngeen démb benn histoire boo xamante ne paa bi mi ngi toll am ci 68 at, 68 ans, di génn ak xale bu am 24 ans. Te moo xale bi yàgg nañu parce que def nañu 5 ans bi xale bi amee 19 ans, ñuy waxtaan ay affaires yu ñàkk fayda. Man nag li ma gën a jaaxal ci histoire boobu mooy paa bi moom mi ngi am 68 ans ba pare naan day, ngeen baal ma, naan day wax ay wax yu dul dëgg, comme ni ko waa ji waxee rek. Sénégal y a beaucoup beaucoup façon de parler pour te dire que da ngay fen, ngeen baal ma. Paa bi peut-être di wax ay wax yoo xamante ni du dëgg, naan xale bi douanier la, te alors que du douanier, paa bi chauffeur la, di génn ak xale bu am 19 ans ba xale bi am 24 ans. Léegi à qui est la faute? Xale bi. Xale bi lan moo tax mu dugg ci paa bi? Xaalis, parce que paa bi nee na ko douanier la, di sekk ak moom. Paa bi naan ko ay sooma bàyyiwul ma ay jot sama bopp, sama biir day daal di metti. Xale bi tamit comme paa bi wax na ko loolu, mu ne ngalañ daal di koy ubbil, paa bi ne ci. Léegi nag le problème bi mooy dil bi feeñ na, jabar ji yëg na ko, xale bi jël vidéo yi daal di koy publier parce que mook paa bi dañ doon filmante ay vidéo. Léegi da nga naan paa bi dafa ñàkk fayda wala xale bi nga xamante ne xale la, au lieu mu dem wuti ay moroomam, mais bëgg xaalis, xale bi jaral na ko muy tëdd ak koo xamante ne mun na doon maamam. Paa bi mun na doon maamam, mun na doon papaam, ndax paa bi 68 ans la am daanaka, léegi mu am 70 ans, alors que xale bi 24 ans la am. Ça veut dire que xale bi, paa bi mun na nekk maamam, xale bi di sekk ak moom. Xam nga ne loolu ñaaw na. Sénégal xale yi nañ leen yaraat, parce que am na yoo xamante ne kenn waru koo mën a seetaan sa njaboot di ko dund bay osé nag naan day jël ay vidéo di daal di publier. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers. Mu nekkoon benn sous-thème rek boo xam ne dipp démb mi ngi doon daw ci réseaux sociaux yi, ñu ne faaw ñu brosawaale ko ci actualité fait divers. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi ci xel nuy internet yi nga xam ne saa su ne ñoom it ñu ngi bàyyi xel émission bu am solo bii di actualité fait divers. Nuyu Debbo moo nekkoon ci technique bi, ñu koy ziar bu baax a baax. Waaye nuy internet yi nga xam ne ñoom ñu ngi seetaan, ku ci mel ni ñoom Aminata Si, ñu leen di ziar bu baax a baax, ñoom El Hadj Thiam, ñoom Cheikh Thiam, ñu leen di ziar bu baax a baax. Bépp internet bu bàyyi xel actualité fait divers, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, di nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.